Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi fii ci Arafat ci tey bésu àjjuma, muy bés bi gën a rëy ci bésu aj yi, di farata bi gën a rëy ci faratay aj. Ba tax yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne alxajju Arafa. Muy bés bu rëy, dajee itam bés bu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci àjjuma ne xayru yawmin talaat fiihi ashams yowmal jumaa, yowmul jumaa, bés bi gën ci bés boo xam ne jantu Yàlla bi fenk na ci mooy bésu àjjuma. Mu dajeeg bésu àjjuma, moom bésu Arafat, muy ñaari bés yu rëy yoo xam ne daje na. Arafat ren bi itam dajeeg bés bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon Arafatam boobu nga xam ne mooy benn Arafat bu mu taxaw, benn aj bu mu aj sallallahu alayhi wa sallam. Ñu am ci yaakaar lool ci Yàlla nangul ñu, Yàlla jéggal ñu, Yàlla suturaal ñu. Bés bi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla day bàkkoo ay jaamam ci biir malaaka yi. Yàlla subhaanahu wa taala day bàkkoo jaam ñi ci seen daje fii ak seen toroxlu. Day tax mu di leen bàkkoo ci biir ay malaakaam, di leen wax ne xool leen sama jaam ñi ni ñu dajaloo ci béréb bi di wut sama njéggal. Na leen wóor ne yéen malaaka yi ne man Yàlla jéggal naa leen. Loolu buy am day fekk Yàlla wàcc subhaanahu wa taala ci asamaan si gën a jege àdduna. Yàlla lu muy def mën na koo def subhaanahu wa taala ca fa mu ne, ca arasam bi nga xam ne moo kawe asamaani juróom-ñaar. Waaye màggaayu bés bi day tax moom subhaanahu wa taala mu wàcc ci asamaan bi gën a jege àdduna di bàkkoo jaam ñi ci biir ay malakaam. Bés bii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne waxuma ki ci taxaw, waaye ki dégg na tey la Arafaat mu woor ko rek, Yàlla jéggal na koy bàkkaaru atam bi wees ak bàkkaaru at mi muy dugg. Jaam ñi daje fi tey maase ci seeni col, maase ci seen jooxeendoo benn farata ci faratay aj, waaye lépp luy teqale jaam ñi ci ay waaso ak ay ndombi tànk ak ay naanukaay, loolu yëpp day seey, day réer ci bésu tey bii. Muy fàttali jaam ñi tam bés bi Yàllay dajale ñëpp ñi mu bind pour àtte leen ci mbooloo mu bari mi fi daje. Ñuy ñaan ñun ñi fi daje yëpp Yàlla nangul ñu, waaye fu julit nekk Yàlla jéggal ko te yërëm ko, moo xam ñiy dund la, moo xam ñi génn àdduna na lañ. Yàlla borom bi xam na ne am nañu say ay soxla yu ñu indaale ak i aajo, am nañu itam ay aajoy ñi ñu yóbbante ay ñaan ak ñi nga xam ne jotuñu ñëw yóbbante, ak ñi nga xam ne bu ñu yëgoon ne dinañ ñëw dinañu yóbbante ay ñaan. Ñu ngi ñaan Yàlla nangul ñëpp, Yàlla jéggal ñëpp, Yàlla yërëm ñëpp ci mbaaxam ak kàttanam Moom subhaanahu wa taala. Dañoo jël kàddu yi rek pour yëg ne jullit ñëpp ñu ngi taatan, ñii ñu ngi woor, ñu Yàlla baaxe ñu ñëw fii, ñu ngi ci jataay bi, ñu ngi ci palaas bi, ñu bëgg partager ak ñëpp, bëgg a bokk ak ñëpp yëg-yëg bi, ak ñëpp ànd ak ñun dund Arafat bi comme ni ñu Yàlla xéewale ñu dund fi, ñu dund ko fi. Di ñaanal jullit ñëpp itam Yàlla baaxe leen ñu taxaw fii ci mbaaxam ak kàttanam. Yal na Yàlla def jàmm ci sunum réew, def ko ci sunuy kër, def ko ci sunuy dëkk, def ko ci sunu njaboot, ci mbaaxu Yàlla ak kàttanam. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.